Dal leen ak jàmm. Làmb ji doon dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé daal di nay jeex tàkk ak coow la ni mu bare woon yépp nag. Ki nga xam ne moo di Modou Lo daal di nay mujjee daan kii di Ama Baldé jël bu leer na naññ. Quatre appuis yoo xam ne daal def na ko ba mujj gi VAR moo daal di àtte, mais nag combat bi neex na lool. Kii di Ama Baldé tamit démérité wul, wax dëgg fa Yàlla. Tamit daal di nay félicité ki nga xam ne moo di Modou Lo. Bi lamb ji jeexee, moom Modou Lo daal di nay amaat ndam si waa Pikine ginnaaw ba mu daanee Eumeu Sène, jël roi bi si moom. Ñëwaat na tey daal di daanaat kii di Ama Baldé. Lamb ji nag bëri woon na coow lool. VAR moo daal di àtte bile combat, Modou Lo am ndam si kaw ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Lamb ju bëri woon coow lool, sëriñ si ku nekk ngi doon wax Ama Baldé mooy daan wala Modou Lo mooy daan, waaye jile làmb nag jàll na si jàmm. Kii di Modou Xarañ Lo daal di nay garder li nga xam ne moo di titre roi des arènes am. Daanaat na kii di Ama Baldé ginnaaw ba mu ko daane woon si mbapat. Tey jii nii daanaat na ko, mu nekk deuxième fois mu daan kii di Ama Baldé.